Ndiaye Tine ngoog. Mbër baa ngoog.
Yaa ngi
Gamaajo ngoog, mais Gamaajo lu xew dañ laa téye fii.
waaw, gis nga de, waaw, non dañoo, mais mooy loolu dañuy dugg.
Mooy loolu, nañ leen nga dugg quoi.
Waaw, Gamou Gueye mooy tey.
Ah, mais arène nationale ngi nii de.
Tey gàmmu waaye ndam rek, arène nationale la.
Ah, Gamou aye.
Gàmmu waaye tey. Non, day ñëw def différence bu njëkk.
Dëgg la, dëgg la, mais ziar naa la.
War na yàlla billaahi. Bëgg naa la kay de.
Naka mu nag, naka victoire bi yaa ngi koy feete ba léegi?
Nice. Waaw, ñu ngi koy feete, ñu ngi koy feete. Non, victoire boobu moom feete wuñ ko, dañoo jàll ci leneen rek.
Yaa ngi koy feete ba léegi. Jàll si leneen.
Waaw, boobu moom confirmation la woon.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ama neex ngoog.
Dañ ne ñëpp dañ jaar porte bële. Porte officielle.
Non, fii la ñu wax.
Non, ñoom ñoo ko ñëpp dañ ne mu jaar porte yële. Dañu kenn jaar fii. Ñu bëgg ñu bëri kese ak mën a jógee
Waaw, mais respect avant tout quoi. Mais xam nga ne ñun dama ànd ak Gamou Gueye, moom laa indi. Fu ma jaar fi fa laa jaar.
mais Gamou Gueye matal na.
Waaw, matal na, mais man du ma mbër mu ndaw boo xamee dama war a bokk ci liste bi.
Waaw, mais waaw, xam naa loolu. Il faut kenn génn, il faut ñu woo kenn mu waaw, mais il faut kenn génn.
Yow xam nga, waaw, moom laa la wax, moom laa la wax.
Loolu moom il faut kenn génn, il faut kenn génn, kenn génn parce que ñoom Gamou Gueye mag
Ama neex,
Non, liste la, liste la, c'est normal.
ah waaw.
Mais man
ama neex nuyu naa la, ñu téye la si bunt bi nii, nu mu lay def?
oui.
Ama neex,
Père.
Ñëpp a matal. Mais dañuy jaar fële. Fii affaire sponsor jaarul fii. Man xaw ma luy sponsor. Man li ma xam mooy mbër yi la ñu wax. Ay sponsor dañuy jaar porte yële. Dañ dem loolu fële. Waaw, baax na, waaw. Waaw. Non, ah. Kii kan? Kay taxaw ni, taxaw ni.
ama neex, ñu téye la si porte bi nii, lan la lay def?
Yàqu na de. Non, dara garaawul. Moom xam na.
Garaawul de, moom xam na di nga ko lijjanti quoi.
Yeah. Moom xam na, waruñu noo téye, dama indi mbër kenn Gamou Gueye.
Ah, dëgg la, waru laa téye,
Moom waruma téye. Man xam nga rek làmb moom léegi xame xamu amatuñu kenn, waaw, moo tax xam rek.
doo xamee. Dëgg la, avance bi dugg na wala ba léegi?
Non, dugagul de.
Ah, la gars yi di xaar war na te yow moom nga war a suukaru kooro balaa weer.
Waaw, jot na de. Yeah, jot na de. Père.
Waaw, mais non, ama c'est-à-dire non, dañu maa ko kenn ma solo na loolu coow li.
Non, c'est-à-dire père, ñun ay mbër yu mag lañ.
Waaw, ma d'accord naa.
Duñ toog fii di négatif. Duñ def loo xam ne dañuy tooñ.
Non, xam nga
Mais yow xam nga ni mu demee, n'est-ce pas? Buñ undee suñu poulain war nañ mën a dugg.
tey ama neex, ama neex, ama neex, ama neex.
Ndax yàquñu, violent nu, defuñu dara.
Man xam naa ne ama neex la, mais dama ne Gamou Gueye nga àndal, mais dama ne la fii dañ ne organisation bi y a une liste de nombre de personnes tant loolu ñu wax noonu, mais yow boo ci bokkul ñu dugal fii ñu compter.
Waaw, donc nag am na loo xamante ni mooy loolu. Non, li nga wax ni kenn weddu ko. Mais grand père, mais léegi mbër mu mag ñëw nga bàyyi ko mu dugg. Barki salaatu fatiha.
Déedéet, fu du kenn ba seetaan seetaan ma fi, seetaan ma fi.
Wallahi azim. Non, yow waroonu tee fii.
Non, seetaan ma fi nag tey, kon seetaan la tey, seetaan ma maa mbër yu mag yi fi tey. Ku ñëw fii day dem fële,
Waa ngoog.
ku mu mënti doon day dem fële.
Zarko agsi na, Zarko agsi na, ñi xàmmee nañ ma. Zarko agsi na. Salaamaaleykum.
Gaaya ngoog. Ñii
May ñu.
May ñu tuuti rek ah.
Ak maa ko yàgg topp. Ak maa ko yàgg topp. Zarko maa la yàgg topp. Jàmbaar ji.
Non, xaaral, bagage bu ñu dem de, xaaral.
Sa ari mi ari, sa araan mi arat. Moom laa toppoon contre Mbay Guy gi, topp ko contre Baye Mandione. Ndeysaan.
Boo baa ngi fi. Dugg na bu yàgg, dugg na suba la dugg.
Glace waaw, yóbbul xoolal, jëlal ñett, jëlal ñett ngeen dem ci kanam oto bi rek.
Alma, alma laay.
Oto bu ñuul bële.
Alma benn.
Ci entrée bi la wax. Ci entrée bi rek.
Dof glace yi.
Ñett yeneen yi si des mën na dugg.
Non, jeex na, benn moo des.
Waaw.
Salaamaaleykum, sa ari mi ari, sa araan mi arat.
Ablaye. Ablaye. Ana Ablaye.
Zarko, nuyu naa la.
Nice.
Si kanam yaa nga fa am, si kanam ñëwal.
Non, waaw, non.
Dof, ana Ablaye.
Mu ngi ne.
Mu ñëw. Wol ma ko, wol ma ko.
Ah, sama téléphone fii la wat téléphone.
Eh, doomu nday la man lijjanti wu ma la. Eh man, eh
Oto Jibi Samb fan la nekk? Bagage yi ñu ci dugal duñ ko génne, ñu daaj li ñuy daaj.
Ani
glace yi?
Jeex na, jeex na.
Glace yi Jibi Samb, oto Jibi Samb laa ko dugal.
Waaw, mi ngi foofu, gannaaw bi dugg.
Mobile, nuyu naa la.
Nuyu naa la Baba.
Mobile, xàmmee nga ma?
Bu baax a baax.
Ndox mi ngay tuur doy na.
Doy na, ndox bi baax na.
Mobile, nuyu naa la.
Waaye fii la ëppee, kilifa gi.
Mobile, maa la toppoon contre Mbaye Guy gi.
Dëgg la.
Maa la toppoon contre Baye Mandione.
Aha.
Maa la topp contre Ada Fass.
Aha.
Maa la topp contre Diène Kaïré.
Dëgg la.
Tey ma ñëwaat topp la contre Niang bu Ndaw.
Dëgg la.
Champion bi, dof bi, nu mu mel?
Waaw, dof bi de moom, comme ni nga koy waxee rek.
Waaw.
Xam nga dof moom du bëri mbokk.
Dëgg la.
Waaye bii da cee raw.
Bii da see raw.
Tey ñaan suñu borom ànd ak ñun, incha allahu rabbi.
Ndeysaan. Jërëjëf Mobile.
Jërëjëf, merci beaucoup. Laaye bu leen ko jeex laaye nee na baax na.
Zarko ngi dem.
Jël seen ay bagage préparé. Wuyu ma, wuyu ma, boole boole bagage bu mu génn.
Loo bëgg ci bagage yi?
Bagage boo ko wàccee si oto bi.
Direct ci biir. Saliou Mané, bagage yi lu wàcc amul stocké fenn, direct ba ci biir géew bi la.
Ba pare teg ñëwaat jël.
Teg ñëwaat jël.
Teg ñëwaat jël.
Teg ñëwaat jël. Kon donc bàyyi leen ma dugg, man ma xaar leen foofu.
Voilà.
Man ma dugg, ngeen teg bagage yi, ma assisté leen.
Ñi sol blouson.
Ñu sol blouson rek la waxal.
Kese. Wol ma Jibi Samb.
Jibi Samba, eh Jibi, eh.
Ana policier seen chef. Waaw, wol ma ko. Jibi. Ñi sol blouson yi ñu dem kii kese. Ñi sol blouson yi nañu yóbbu bagage yi, teg bagage yi ñëwaat.
Ñëw ma assisté taxaw, ñoom ñu génnaat ñëw jël si bagage yi ba mu jeex.
Waaw, ak Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Ñu soog a lijjanti ñaata la ñuy dugal ak li ñu dul dugal.
Waay.
Nañu yóbbu bagage yi priorité ba pare dem teg ko. Ba pare ñëpp génnaat si biti.
Xaaral oto bi génn, voilà.
Ablaye Ndiaye mobile kese dañ fa des. Kese bu fa keneen taxaw.
Jaajëf.
Voilà, nii sàmm nii Demba.
Wuy ma. Waaw, xaaral ma ñëw.
Wuy ma.
Xaaral.
Mbër.
Waaw.
Wal ma Ablaye.
Kilifa gi jégalu de. Laay, kaay wuyu, kaay nii laay.
Lii jox ko Ablaye.
Am laay teel nii. Teel.
Ablaye, yéen ñaar kese na ngeen taxaw foofu si bagage yi. Ñi si des ñëpp ku indi bagage na nga teg dawaat ñëw génn ci biti.
Waaw, mooy yoon, waaw.
Ñëw génn ci biti.
Dof kon moom.
Voilà, bu ma mobile. Bu dégg benn
Waaw. Ndiol Waalo, kaay.
Benn détail bu ñuy yebee bu ma ko dégg.
Du am lu soobee, voilà, requin yi nii, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, requin.
Lépp luy détail teel na koo wax, teel na artu waa këram. Wax na dëgg. Coow baaxut. Coow lay bañ. Grand Yoff lañ ko toppee ba fii. Cey Zar. Mu ngi yor benn.
Dugal leen bagage yi oto bi ba ñu bàyyi
Est-ce que jar na dugal? Jarul dugal, jarul dugal. Waaw, ñu ngi taxaw. Toogal rek.
Yéen ñii ñi nga xamante ni soluñ blouson, bu kenn jël bagage dugg.
Waaw, jeex na.
Yaa ngi comprendre? Ñi sol blouson rek nañu dem dugal bagage yi ñëwaat. Yóbbu bagage ñëwaat.
Ba mu mat.
Ba ñu suñu bagage dugg ba pare. Ñu soog a lijjanti lu ñuy duggee, ñan ñooy Voilà, yéen ñii.
Yéen a expliqué oto bi tam.
Waaw, non, ñun après dañ taxaw fi sécurité oto bi, ñooy sécurité oto bi. Baye Tafa, yéen da ngeen ñëw, Malick, ñëw leen fii. Ñëw leen ñu taxaw fi sécurité, bàyyi ñu yor blouson yi dugal bagage yi.
Taxaw fi, waaw.
Malick, joxal li nga yore noonu nga ñëw liggéey. Ana Sarr.
Xoolal moom li mu yenu.
Ah boy, taxal bagage yooyu nga ñëw fii, ñu ñëw dugal bagage yi. Kaay rek, bul forcé, kaay Zarko nee na sol blouson yi dugal bagage yi ba bagage yi jeex. Waaw, non, dañuy bañ affaire yi jaxasoo. Ñu sol blouson yi, ñu ngi fii. Waaw, voilà. Moom la ñu wax. Moom laa booy bee ne booy bee la.
Nandi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Avance bi ñëwagul.
Non, ñëwagul.
Ah.
Waaw, léegi rek.
Lan ngay wax ci CNG confirmer sa victoire contre Tidiane Faye?
Waaw, loolu dafa yàgg.
Waaw.
Arbitre yi ñoo juum rek. Règlement si yoon.
Waaw.
Mbër amul kat appi sax, bu jëlee loxoom teg lii suuf la jël la.
Dëgg la.
Keroog nag dañuy comprendre arbitre bi nit la, day juum.
Waaw.
Daa juum, d'accord nañ si. Moo tax man amuma sax sikki sàkk, sama ndam moom laa yóbbu, moom laa jàpp. CNG ñëw gën ko dëggal.
Waaw.
Comme nag loolu rek moo mën a am.
Loolu rek moo mën a am. Loolu combat boobu gis nañ ci nga teg ci coono bu baree bare. Tidiane Faye moo naqaree bëre wala lan la?
Non, dama gaañu woon.
Da ngaa Waaw.
Kontaaguma woon. Ma gaañu si faar. Léegi ba ma gaañoo si faar kontaaguma, loolu moo ma jàppoon ci combat bi. Ma ko doon sóoraale. Ba ma ko najee noonu, bu doon gaañu ma daan naa ko ba yàgg.
Dëgg la.
Waaw, damaa gaañoon quoi.
Loo jàngat ci combat boobu, après combat bi léegi lan nga ciy jàngat?
Waaw, jàngat na ci lu bëri ah.
Waaw.
Jàngat nañ ci lu bëri, gën nañu xamaat làmb.
Waaw.
Yee na Tidiane daanaka la champion la. Ndax yóbbu nañ ko sore daal, xam nañ lu bëri léegi ci làmb na màgg nañ. Waaw.
Ah, promoteur yaa ngi lay contact.
Waaw, ñu may contacté bu baax.
Sa combat ban la ñuy gën a, ban adversaire lañ la gën a?
Waaw, man am na ñu ma bëgg, am na ñu may wax.
Waaw.
Am na booy yu may wax, bëgguma booy yooyu, bu dee xaalis mooy tax ma jëlee. Samay morom ma bëgg naa wala ñu ma mag.
Ahmed Dem pare nga.
Pare naa.
Yéen ñaar.
Professeur daa war a am combat.
Bàyyi ko mu jëli Ahmed Dem rek.
Ahmed Dem bëgg naa ko.
Ak kan?
Bëgg naa.
Marley baax na.
Marley baax na. Maag Marley nag mooy làmb ji.
Yow Marley mooy làmb ji.
Mooy làmb, yoo xam nga si loolu.
Valdo.
Valdo baax na.
Valdo baax na.
Bon, Valdo moom tapet la.
Ah.
Valdo tapet la.
Valdo.
Valdo jëloon nañ suñu avance, Valdo dootuma bëre sama carrière bu njëkk. Valdo ko taasal.
Waaw, moo ko taasal.
Ndax Valdo dama ko jël ba mu des semaine, Valdo dellu avance.
Kon dootoo bëre Valdo.
Non, na xool leneen, ma xool leneen. Loolu la quoi.
Mais nuyu na kontaan si yow rek.
Waaw, Philippe bu baax a baax.
Tey sax dof bi.
Moom xam na li ko war. Ndam moo ko war.
Waaw.
Lu muy wax ñaabu ndaw ñu Zarko bëre, ñaabu ndaw si gën a neex a daan.
Ñaabu ndaw si gën a neex a daan.
Moo si gën a neex a daan. Ñaabu ndaw bu teg làmb ji lu dul ñaan la ko teg.
Moo gën a neex a daan.
Te doomu tukulóor beeg njaago bi neexul jàpp si ñaan, na ko xam bu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Moo gën a neex a daan Baye Mandione.
Moo gën a neex a daan ñu Zarko bëre.
Moo gën a neex Diène Kaïré.
Ay yow boo waxee Diène Kaïré Ñooñu ñëpp moo si gën a neex a daan.
Moo gën a wax Ada Fass. Mbay Guy gi.
Ñëpp.
Laa ilaaha illallaah.
Moo si gën a neex a daan.
Dëgg la. Mais jërëjëf. Zarko maa la toppoon contre Mbaye Guy gi. Mais Zarko déglu ma.
Zarko.
Te da laa doon réglé
Zarko, déglu ma.
Ñi jige fee.
Mais Zarko, nangu ma déglu.
Dimbali ma rek kan, bàyyi ma dugg rek, may ma ko rek, maa la ko ñaan.
Zarko, doo ma déglu ma wax la.
Jàpp ci rek, bàyyi ma dugg, maa la ko ñaan, dimbali ma rek.
Waaw, mais doomu ndeyam lay waxtaanal Lam Tooro production.
Si.
Maa ko topp contre Mbaye Gouy Gui.
Demal jox ko, demal jox aada.
Mbaxana baa ngi nii.
Jox ko aada.
Aada aada aada.
Mbañang la newoon ci mbañang. Mbaxana moom lañ doon xool quoi.
Mais copain.
Papa.
Dof bi tey nu mu mel?
Waaw, sant Yàlla.
Waaw.
Gërëm yonent bi ni ko gars yi di waxee rek.
Waaw.
Ñoo xel mu dal.
Aha.
Ñun sas ñu ko leneen.
Dëgg la.
Na yaru rek.
Na yaru rek.
Waaw, bu yaroo rek li ko neex la mën na ko am ci stade ngir mooy borom bés.
Aha. Waaw. Mooy borom bës.
Bu ñëwee stade nëpp naw ko.
Aha.
Promoteur yi naw ko, supporteur yi seetaan ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Te kontaan ci moom.
Aha.
Dañuy ñaan bu suñu borom rek mooy Yàlla mi mën am, Yàlla ñu kattanal.
Mais yow dégg nga jëw bi ñu bëri nañ war a woon jël avance Niang bu Ndaw. Dégg nga loolu?
Waaw, loolu bu dee wax dëgg rek.
Waaw.
Man nangu moon loolu.
Aha. Nangu woon loolu.
Mais bi muy xew suñu ginnaaw la.
Waaw.
Biñ ko bëgg a delloo dafa fekk gaan mu jàmp mënuñ dara.
Mënu si dara.
Ñu nangoo te xam ne gaan bés bés la.
Bés bés la.
Bés du mag bés.
Aha.
Bés day niroo bésam.
Aha. Kon risque bi si kan la nekk?
Nangul nañ ko bés bi, bés bi tey la.
Risque bi si yow la nekkoon.
Ak ñaar
Ñun ñoo am risque bi.
Waaw. Waaw.
Mais moom mënu ñoo jaaxal.
Mun leen jaaxal.
Du woon yoon ñu koy jël ñun.
Waaw.
Mais am na ba pare mënuñ suñu dara.
Lan mooy daan Niang bu Ndaw?
Li fi ne mooy da koo teg mag.
Li fi ne. Waaw.
Te mag bëri doole.
Aha.
Am xam-xamu bëree.
Dëgg la.
Dal teg ci. Dafa am lu mu manqué woon moom.
Waaw.
Muy conseil. Waaw, da nga ko daan wax moom muy jëfee boppam.
Waaw. Mais léegi day déglu.
Mais bi mu xamee ba léegi nit gënalu ko ci dara. Lu waaye wax mu dugg ci xelam.
Dëgg la. Mais dama gis ne Zarko contre Mbaye Gouy Gui la ëppoon safara, contre Baye Mandione la ëppoon safara, contre Diène Kaïré la ëppoon safara, contre Ada Fass la ëppoon safara que bii lan la?
Ba léegi safara saa ngi fi.
Non, gisuma loolu.
Waaw, mën na xam nga safara pour mu tax da nga koy xam.
Waaw.
Bañ dugg ci géew gi.
Dañ dugg si géew bi.
Kese.
Da nga ne woon yëgoo ne jël na avance contre mu Niang bu Ndaw. Est-ce que yëg nga ne mbër jël na avance mu Bébé Diène?
Loolu waxin la rek. Gëmuma loolu.
Gëmoo loolu?
Non, waxin la.
Ah.
Wax yooyu day taaral nit rek.
Bu ko jëlee nag doo ragal ma vaar la.
Du doxul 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 loolu doxul doxul.
Doo ragal ma vaar la. Loolu amul.
Ah, Bébé Diène dañ koy bàyyi si biir.
Bëgguñu ko. Ci wax dëgg bëgguñu ko na xaar.
Bébé Diène dañ koy bàyyi si biir. Rek lañ soxla la na
Ñun ci kilifam lañu jóge, ci kilifam.
Waaw, mais moo doon def.
Waaw.
Lu ñu dee Bébé Diène.
Mais jël ngeen avance.
Waaw kay.
Déedéet.
Jël ngeen avance.
Déedéet.
Jël nga avance.
Déedéet.
Ragaloo ma vaar la.
Déedéet.
Man ragaloo ma vaar la.
Waaye déedéet vaar ma déedéet. Lu ñu doy avance am. Lan lañ koy doyee lan? Wax ma lan lañ koy doyee lan?
Mais la da soxla saa nii.
Non, dem leen jël leen njool, dem leen jël bagage.
Lan lañ koy doyee lan?
Doy waleen dara Bébé Diène.
Iba Kane wax ma rek lan lañ koy doyee ñun lan?
Saay saay presse nañ bàyyi ñu dugal ay bébé ay Bébé Diène ak Zarko.
Avance Bébé Diène lan lañ koy doyee?
Bébé Diène ak Zarko loolu waxu nit la.
Loolu du combat.
Ah.
Bébé Diène ak Zarko waxu nit la.
Billaahi.
Waaw, mais man li ma jaaxal mooy lan moo tax mbëri bëgg a tuute mbëri grand fi Bébé Diène ak Zarko, xanaa Zarko yebee ñu noonu.
Ah. Dëgg la.
Waaw yow.
Ah mais non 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 nañu non
Mais leen yéen yëgu leen loolu ne sa waay jël na.
Waaye loolu amul. Bàyyi ndox yëgoo Iba Kane loolu amul.
nañ wax raisonnable nag.
Loolu amul quoi waxinu nit ñi la xam nga Sénégal moom.
Ah.
Xam nga Sénégal.
Bàyyi loolu la da rek soxla.
Vague réseau ak vague wax dafa am doole.
Waaw. Ah.
Buy dem dalay bett.
Ah. Dëgg la.
Su ne koy déggee nu ko neexee rek.
Ah.
Mais àdduna lu neex ba ñu
Mais am na foo xam ne di nga fa dugg, man ma am fu ma dugg. Loo xam ne man dinaa ko yëg, peut-être yow doo ko yëg.
Waa léegi yow say buntu yow moo gën a yaatu samay bunt, nañu wax te dee. Yow Iba Kane say buntu moo gën a yaatu samay bunt.
Ah. Déedéet, déedéet, gënul yaatu.
Mais dama lay wax lu gàtt rek.
Waaw.
Ni ñun gëmuñu man mbokk sa fi mu taxaw man étant un membre de l'équipe Grand Yoff mbooloo man gëmuma ne war nañu mën a téye avance booy woo soxloo ñu ko.
Ah. Waaw. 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 Léegi bu loolu amee nag, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas démissionner?
Déedéet, mais dañ koy delloo.
Non, ñu dund ko rek, dañ koy dund rek.
Dañ koy waxtaanee delloo ko.
Ah.
Dañ koy waxtaanee delloo ko.
Bu gan bi bañee.
Non, non, sar ñu ngi ci ñaabu
Bu gan gañe
Bu gan bi bañee.
ndaw saa yi ñu toll nii, saa yi ñu ngi ci ñaabu ndaw.
gan ban gan ban ban gan ban gan ban gan xam mooy gan bi
Waaw. Gan bi dof bi bu bañee. Gan bi laa wax, dof bi bu bañee.
Nañ leen di ñaamu ndaw ba pare.
Mooy Zarko, ma ne bu bañee delloo avance.
moom dafa am sañ-sañ boobu suñu kanam ñun. Iba xoolal li nga wax te amul sañ-sañ suñu kanam.
Ñu soxlañ Bébé Diène
Mais grand, bàyyi leen ñaabu ndaw ba pare.
Administratif boo gis mu ne saa waay ña
Non, balaa non cas bi il faut mu leer.
Non, mais bàyyi leen ñaabu ndaw ba
bu ñu jógee ci ñaamu ndaw
Ah.
pare, bàyyi leen ñaabu ndaw ba pare, bu ñu leen ñaabu ndaw ba pare.
bu ñu jógee ci ñaamu ndaw bu ñëwee ñu wax leen lu bokk rek loolu.
Ah.
Bu subaa lundi bi, lundi suba la lundi.
Mbër xalaatul loolu,
Waaw.
Boo ñëwee ñu débat ci loolu.
xalaatul loolu sax,
Mais ñaabu ndaw ñëw ñu corriger ko, teg ko korke nekk si
xalaatul loolu.
Ah.
leneen.
Waaw, noonu la demee xam nga.
Bu subaa boo ñëwee,
Ñaamu ndaw dañ koy bisi këram ba pare rek.
Ah.
bu subaa boo ñëwee ñu xool leneen.
Ñaamu ndaw dañ koy bisi këram bu soobee Yàlla, dañ koy bisi këram, dañ koy bisi këram bu soobee Yàlla.
Gis crème. Ah. Ah.
Buñ ci jógee boo ñëwee wax leen ñu wax tontu la ci loolu.
Waaw. Mais yéen daal dégg naa booy di wax Lac de Guiers, Lac de Guiers, kon foofu ngeen jëm bëgg teg seen bët.
Na ñëw kooku lañ bu ñëwee ñu jox dañ ne mënul dañ ne moo dàq bëre mais moom ana mbër ana bëreem non Lac moom ana bëreem seen défenseur moom défense moom Sénégal moo ci mën ñëpp car macha allah nañ ko nangu.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Mais ñoo ko ëpp bëre, ñoo ko gën a caacaay.
Tey da ngay défense ma contre boo ñaay bu ndaw, da ngay def défensif wala da ngay attaque?
Da ñaamu ndaw ban ki arbitre moo ko fi bàyyi de. Parce que bàyyi Iba Kane arbitre moo ko fi bàyyi, arbitre moo ko fi bàyyi piip
Piip yaa piip piip.
Piib rek.
na mbiib rek na ne njaga pare nga, imam pare nga, eh pare ngeen na neex.
Ah. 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 Lan moo changé si Zarko bu njëkk ba ak léegi? Lan ban changement la, lan la?
Mooy day déglu conseil.
Day déglu conseil.
Waaw
Xam nga fougue de jeunesse am ci xale.
Aha.
Fougue de jeunesse dafa am ci xale yëpp.
Ah, dëgg la.
Da ngay toll moment boo xam ne gaan da nga yaakaar ne gaan àdduna yaa ko moom, asamaan doon wax mën nga fi def, mën nga koo téye.
Dëgg la. Waaw.
Loolu njuumte xale la. Mais au fur et à mesure ngay gën a màgg di déglu nit ñi, sa xel di gën a màgg, ngir xel mooy doomu aadama.
Waaw. Aha.
Moom bi xelam màggee ba léegi kenn mënatu ko dara.
Mais bu millions yi tegoo du dootul ànd ak xelam de wala?
Non, loolu nekkatul xelam moom.
Grand, ay millions yu bari lañ ko jox.
Waaw, mais loolu problème moom mooy million.
Non, nel police ak journaliste nel préparé seen daw yeeg seen course yi. Tey lay gën a métti, tey lay gën a tàng, te tey lay gën a yàq.
Kon dinañ dawaat nu mu ñu defoon bala ya bala paas.
Moo lu ko raw lay def tey. Xam nga gars yi boo ñu sentoo si dañuy ñëw noor
Mais Iba Kane,
Waaw.
pour nax gars yi.
bu dee dëgg la, bu dee dëgg la jëm, bu dee dëgg la jëm, làmb ngi nii.
Waaw, aha.
À part Balla Gaye, à part Balla Gaye, làmb ngi nii.
Man kon ba lam man non de yow waa yow.
À part Balla Gaye, à part Balla Gaye laa wax. Billaahi, làmb ngi nii.
Zarko buy bëre, Zarko buy bëre fooy gis samay caméra.
Day naaw, léppay naaw.
Fii la moom laa koy sam. Kon Mbaye Guy gi dama ñëwoon taxaw.
Waaw, chaque jour.
Mais dëgg ngi nii.
Kon Baye Mandione dama ñëw taxaw. Kon Ada Fass dama ñëw taxaw.
Yàlla moo koy def.
Kon Bébé Diène Kaïré dama ñëw taxaw.
Yàlla moo koy def ci nit.
Tey Ñaabu Ndaw ma ñëwaat taxaw.
Yàllaay def lu ci nit.
Te kon Bébé Diène dinaa ñëwaat taxaw.
Yàllaay def lu ci nit.
Incha Allah.
Yàlla def moo safar laa.
Sama waay, da nga am say bagage, ma am samay bagage.
Safar laa. Moo dama ne la safar la.
Da nga am say bagage, ma am samay bagage.
Moo dama ne la safar laa.
Bul xeeb li ma yor.
Musuma koo xeeb.
Bul xeeb li ma yor.
Mais loolu ba suñu ko waxee bu doon ay millions, Zarko mooy million.
Ah.
Du xaalis, Zarko mooy million, Zarko jëmmam mooy million.
Dëgg la.
Comme bu ñu tegee ay millions, million da nga koy xoolaat.
Ñu dem, ñu dem.
Looy lekk ci benn fan mu jeex ak la nga war a lekk ci àdduna bokkut.
Ah. Dëgg la.
Moom àdduna mu ngi ci diggu loxoom, bu ko Yàlla may jàmm ak sutura.
Tur bi nan la?
Charles Mendy, administrateur écurie Grand Yoff mbooloo.
Charles, administrateur. Merci Charles.
Merci.
Tur bi nan la yow?
Amdi Moustapha. Maa ngi nii, waaw.
Amdi Moustapha. Jërëjëf Amdi Moustapha.
Jaay bi ma.
Wala Matar bi, wala Matar bi.
Kana.
Dama jox ko, dama jox ko ko.
Ah, góor gi Matar, wuyul gi.
Tegal waxuma teg loolu.
Tegal, tegal loolu, tegal loolu, non, tegal loolu ba pare, tegal loolu.
Léegi jëm leen ñëw fii su ngeen ñëwee ah.
Mu def noonu waaw, xam na fu mu koy def.
Déedéet, parce que man.
Wala ay ñëwal kaay Matar kaay.
Waxuma teg loolu mu ñëw. Jox ko.
Jox ko.
Waaw, demal def loolu lu ma la wax. Ah, mu bëgg taxawaat fii di gën a jël temps.
Aja aja aja, gaawal gaawal, doxal loolu mu gaaw.
Zarko yàgg na lool ci oto bi.
Bu gaawee neex na, bu gaawee neex na.
Ça fait plus de 30 minutes moo ngi toog ci oto bi. Ndeysaan. Kii maa ko topp contre Mbaye Gouy Gui. Kii maa ko topp contre Baye Mandione fii ci arène nationale. Kii maa ko topp contre Ada Fass fii ci arène nationale. Kii maa ko mujjee topp fii moom ak Diène Kaïré. Le grand champion est là. Mu ngi ànd ak Charles Mendy, l'administrateur de l'écurie Grand Yoff Mbolo.
Waaw.
Ci ba may ñu liggéey tuuti waa jàpp.
Eh ah, kii As la, As bal na. As nee na ma may leen ñu liggéey.
Waaw, maa ngi ñëw. Zarko Ngom nee naa leen assurance maa ngi koy nuyu, assurance bi Jàmbaar Production. Sëñ Xaadim, ah sëñ Xaadim génne na paftan ya. Zarko mooy génne ba affaire yëf yi, mooy jël cumbukaay lépp jël di ko wane.
Mon frère Ablaye Ndiaye ngoog.
Jël doo jël sa waay.
Mais Ablaye, nuyu naa la.
Fay naa toos.
Ayo, gëj a gisee.
Oui, trop trop sax.
Félicitations ci combat ba nga jógee.
Merci waay, merci beaucoup.
Ndam loolu lan la yokk si yow ah, lan la def si yow?
Non, xam nga saa yi moom tardement la xaw am rek.
Waaw.
Waaw, moom loolu la rek, tardement bi waaw.
Aha. Nga gëjoon bëri ñëw dugg, arbitre bi sifflé, xaw woon réer ama woon tuuti.
Non, xam nga boo nekkee mbëru mbapat dina xaw a métti na, mais du comme nu mu war a méttee quoi.
Waaw.
Waaw.
Ah d'accord, mais gis nañu combat bi yàgg.
Nga am si coono de ah.
Non, coono amu si. Noonu laa mën a def.
Am Làmb nga noonu la.
Mënu ma ñëw rek profité noonu.
Dëgg la.
Xam nga rek damay bañ a juum quoi. Xam nga ren ancien gars yi ñuy juum, booy juum dañoo bëri.
Bis boobu Booy jum nañu bëri.
Dama bëree, dama doon bañ a bokk si liste bi quoi.
Dëgg la. Nga daan sa waay.
Waaw.
Ndam li fan la la yóbbu?
Non, ndam bi yow moo fen, mais xam nga ne fan fu ma nekkoon laay nekkaat rek. Xam nga ñun ñii ñun premier ay sa combat ngay feesal stade Demba Diop.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Kon yi jaaxalu la.
Yaa jaaxal la. Depuis boobu promoteur yi ñu ngi lay waxaale waat.
Waaw. Waaw, problème rek gars yi xam nga ay nante lañ ñu dañuy oote.
Ay naan te lañu. Yokkal lañu ëpp lu ñuy wax.
Non, waxaguñ dara, mais xam nga damay bàyyi affaire yi si sama coach yi rek. Ñoom ñooy gérer loolu, waaw.
Sa coach yi ñoom ñooy seet la. Mais mon frère, nuyu naa la.
Waaw, merci.
Waaw, fay naa la.
Mais namu naa la. Ana avance bi?
Waaye maa la raw lu bëri. Avance bi.
Ah.
Waaw, mais gis nga dimanche bi del si tey lañ bëre.
Waaw.
Ñu nag kaadi sadam yàlla may ñu ndam.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanaat combat. Loo tax ñu ñëw fii di bëgg a teewaay suñu bés mooy Njaay Tine.
Aha. Waaw. Ndiaye Tine, waaw.
Njaay Tine moo ñu indi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg, mais am na ay promoteur yu lay waxaale wala ba léegi?
Non, am na ay promoteur yu ñuy waxaale nii, mais dañoo déggoogul ci ay adversaire.
Sa yaram ku muy laaj?
Non, man instant yi muy loolu bëre rek laay gis instant yi, bëre rek.
Bëri rek. Gisoo kenn ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na, waaw.
D'accord, jërëjëf mon frère.
Jaajëf waay.
Garga 2 moo nekk na le. Di xaar Zarko génn.
Yéen a ngi ñëw, waa baax na, ok.
Ablaye Ndiaye ngoog. Sa waay nag daa yàgg si bunt bi trop. Jibi Sama ngoog.
Koy jëli de. Billaay wala dañ koy jëli.
Ñen la wuy ma ba ko nga nekk.
Zarko yàgg na si bunt bi.
Ah, mais c'est normal, bis bee ko laaj.
Lu tax Zarko yàggee ni tey?
Non, bis bee ko laaj, détail lañ dul bàyyi.
Kaw
Détail lañ bëggul bàyyi benn.
Ndeysaan. Dégguma.
Soob yàlla, détail lañ bëggul bàyyi tey.
Aha. Détail bu leen bàyyi benn détail.
Benn détail parce que booy bi dafa bari wax quoi.
Waaw. Ah.
benn jooy la,
Nga ne ko mbër bu mag lañ yor.
Dëgg la, dégguma.
benn jooy lañ koy def, benn jooy.
Benn jooy nu muy mel?
Ay ñaabu ndaw yi. Ñaabu ndaw waay doy ñu sax galax ndiko.
Ne ko dafa yàqamti rek.
Daa waroon dal jaamu rek.
Aha.
Nga jàppee mu xam lu ko benke ñenge.
Ne ko Olof Njaay bi dafa wax.
Waaw.
Kii puub li la kii laabu di doxat. Da ngaa yàqamti rek waaye pare ko. Dégg leen nga wax boobu.
Bu nee tekk tekk war ko yoon, bu nee ramax mu dégg paccax.
Wax boobu ñaaw na. Wax boobu ñaaw na.
Ñaaw ndaw bu nee tekk tekk war ko yoon, bu nee ramax mu dégg paccax.
Bu nee rek
Ba ca.
Ñun Grand Yoff lañ dëkk, Grand Yoff lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo.
Aha. Dëgg. Waaw.
Du ñu ragal nit, ragaluñu nit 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 bu yàlla sàkk mbindeef.
Ne ko góor day dëgër.
Dëgg la.
Kuñ jàpp rek
Aha.
Góor bu dëgër tigi kii dafa dëgër.
kii
Dafa dëgg.
Kii góor bu dëgër la dafa wow kongu.
wow koŋ la def ak
Waaw waxut ak booy nii la kii dafa wow kongu.
Seen xel daal.
Moo tax mu ne la maa mën maa bu doole maa gën a féetee paa te xale bu ma si doon ma noq la ba nga duul.
Seen. Aha.
Waaw.
Jarul saaga mon frère, bul yàq vidéo bi. Bul yàq vidéo bi
Moom
ñaa gisuma
mon frère.
moo ko wax.
ah ñaa gisuma ko de, xool.
Waaw.
Bul yàq vidéo bi mon frère.
Moo ko wax.
Jibi Samb. Zarko yàgg na lool ci oto bi.
Nen boo kenn topp. Yow ñee buy ma boo guru wuy ma.